الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo muy kitaabu tawxid, dib téere woo xamante ni di ka tax a jóg mooy leeral ndeslayu diine gi de, muy wéetal gi ñu war a wéetal Borom bi subhaana ci bépp façon jaamu goo xamante ni ñu ngi ko koy jaamu moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci yërmandeem gu yaatu ak mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay buntu, ba yemoon ci buntu woo xamante ni buntu bu mag la, ndax li muy jàngale dafa bokk benn ci ñett jaamu Yàlla xol yi nga xamante ni ñooy ndeslayu jaamu Yàlla yépp yi nga xamante ni day dellu ci xol, muy ragal gi ñu war a ragal Borom bi subhaana, muy ragalub jaamu goo xamante ni kenn yelloo ko kudul moom Rabbul alamin subhaanahu wa taala, muy Yàlla subhaana. Loole nag borom téere wi ngir firnde lu ni men layal ko, rotaloon na ay laaya yu mu tibbee ci Alquranul Karim. Laaya yooyu taxawoon nañ ca faram fàcce kéem li jotaay bi may. Loole yëpp nag nekk ngërmande yërmande Borom bi subhaana, ñu ko ci sant moom subhaana. Xanaa nag ñu wëy rek ci li mu rotal jële ko ci sunna, ñu taxaw ci taxaw goo xamante ni ñu ñaan Yàlla mu nekk taxaw goo xamante ni gu mu gërëm la, waaye it mu nekk loo xamante ni moom kot Borom bi subhaanahu wa taala moo tax mu jóg. Tafadal ya waladi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. وبعد كلام قال رحمه الله: عن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا: إن من ضعف اليقين أن ترضي الناس بسخط الله، وأن تحمدهم على رزق الله، وأن تذمهم على ما لم يؤتك الله. إن رزق الله لا يجره حرص حريص ولا يرده كراهية كاره.
Mbokk jullit bi, lii di ab xadis, muy xadis bu njëkk bi mu rotal ci buntu wi de, mu di xadis boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Abi Saidin al-Xudri, bokk ci àndandoo yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bokkoon sax ci ñi ëpp lañoo taataan jëlee ko ci yonant bi jottali ko xeet bi. Bokk na ci juróom-ñaar ñu ëpp lu ñu nettali ay xadis jëlee ko ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Xadis bi nag da koy askanale yonant bi, loolu mooy marfuan, moo ni yëkkati na xadis bi daal di koy askanale yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye xadis bi nag, mbokk jullit bi, buñ ko tegee rek ci jàngat xam-xamu xadis, xadis bi xadis bu lompoñ la, moo ni wérul. Li tax nag, ndax càllale gi dafa am aw waay goo xamante ni mu ngi tudd Muhammad ibn Marwan as-Suddi. Kooku ñenn ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam xadis yi, dañ koy tuumaal ni moom dafay wax lu dul dëgg, mooy ni dafay wax lu dul dëgg daal, te ku ni men kookee xadisam du wér. Am na beneen sax lompoñ gu ci nekk, feebar gu ci nekk, moo ci càllale ji am na ku tudd Atib al Awfi. Atib al Awfi ku ñu xam la, kooke it moom it dafa am lompoñ te day def li ñu xamante ni mooy tadlis. Ala kulli xaal, xadis bi wérul, waaye nag maanaam moom wér na, waaye nag maanaa bi wér na, waaye nag xadis bi moom kenn du ko askan la yonant bi, waaye maanaa bi wér na, ndax maanaa bi yeneen xadis yu wér peng ak yeneen mbir yoo xamante ni mbirum alquran la yu wér peng tegtale na lu xadis bi di tegtale, waaye nag xadis bi moom wérul, kenn du ko askane yonant bi. Waaye ñu taxaw nag tuuti ci baatu xadis bi. Xadis bi dañuy wax ni inna min dafi wala min dufi, ñoom ñaar ñëpp wér na, bu la neexee nga ne dafi wala dufi. Inna min dafi al yaqin, lan mooy loolu? Mu ne dafa bokk ci liman gu lompoñ. Al yaqin fii mooy al iman, mooy ne dafa bokk ci ngëm goo xamante ni ngëm gu doyadi la. Waaw, ngëm dafa bokk ci ngëm gu doyadi, bokk na ci mandarga yi firndeel ni kii daal ngëmam gi dëgërul, gu doyadi la. Mooy lan? An turdiya annas bi saxatillah, mooy ngay ut lu neex nit ñi ci lan? Ci def lu loo xamante ni day merloo Yàlla. Mooy ngay ut lu neex nit ñi ci loo xamante ni dafa merloo Yàlla, day merloo Yàlla. Loole day wane ni sa ngëm, ngëm gu doy waar la, ngëm gu doy waar la, ngëm goo xamante ni dëgërul. Ndax bu ngëm gi dëgëroon, la Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm ngay jiital ci mbëggeelu nit ñeeg seeni ut lu leen neex, ut lu leen neex. Waaye yaa ngi def, yaa ngi wax, yaa ngi doxee noo xamante ni xam nga ni lii day merloo Yàlla, waaye comme danga ci am ngërmande nit ñi, nga jiital ngërmande nit ñi. Loolu lu muy wane mooy iman bi gëm. Loolu lu muy wane mooy iman bi dëgërul. Lu muy wane mooy iman gi dëgërul. Naam, loolu benn la, benn ci mandarga yi la. Kon boog man ak yow mbokku jullit bi, loolu luñ ci war a dégg mooy ni benn yoon warul ci ñun ñu xam ni lii bu ma ko waxee, bu ma ko defee, naam, bu ma ko meloo, du neex nit ñi, du neex Yàlla, ma def ko ngir ut lu neex nit ñi. Waaw, misaal yi bëri na, misaal yi bëri na. Waaw, masalan koo xamante ni dundam yëpp lu muy woote mooy bidaa lay woote, xamee wuñ ko sunna, yore na yoonam goo xamante ni am na ay nit yu ko topp bidaa. Naam, kookee jóge fi, kookee jóge fi daa di gaañu. Naam, may ut lu neex nit ñi di seede ci moom loo xamante ni leer na ma ni Yàlla bëggul loole, islam bëggul loole, jullit ñu baax yi bëgguñu loole, ma koy seede ngir lan? Ngir dab bànneexu doomu aadama yi? Déedéet, abadan. Benn moo fi ci ñaar moo fi mën a nekk. Tàllal nañ ma micro ne ma waxal, ma ne du ma wax ci loole, dem leen. Wala nag bu ma demee ba ne damay wax, naa wax loo xamante ni mooy neex Yàlla, même bu nekkee ni ñëpp dañ ma mab. Waaw, même bu nekkee ñëpp ñu ngi may mab. Ndax nag merloo nit ñi ci luy kontaan loo Yàlla moo gën fuuf merloo Yàlla ci loo xamante ni day kontaan loo nit ñi. Waaw, doomu aadama noonu lay demee. Waaye bu ma defee neneen rek, loolu li muy wane mooy limaan bi des na, limaan gi, gëm gi des na. Beneen mbir bi, man ji koo xamante ni jigéen la, koo xamante ni jigéen la, xam na ni borom bi subhaanahu wa taala lu mu sant ci moom, lu mu ko sant mooy lan? Mu muur ay cëram, mu muur ay cëram. Naam, solu lislaam, muuri cëram. Waaye muy ut lu neex nit ñi fa muy liggéeyee, wala diwa wala diw wala jëkkëram wala diw ak diw, lu leen neex, muuri cëram, sol yére yi nga xamante ni daganu, ngir lan? Ngir diw wala diw, wala dem xeesal ngir diw wala diw. Déedéet, loolu li moo ne mooy limaan gi dëgërul. Ndax nag ku munul ànd ak yow ci lu neex Yàlla, wàcc ko. Moo xam ku mu mënti doon, bàyyi la, doom la, borom kër la, soxna la, ku mu mënti doon, ku munul ànd ak yow ci yoon wi Yàlla ne nañ ci aw, bàyyi ko. Waaye nag di ut lu ko neex ba teggi yoonu Yàlla aw ci yoonam, loolee li muy wane mooy ngëm gi des na. Waay mbokk jullit bi, ngëm bi des na. Loo mënti wax nag, loo mënta layee, loolee li muy wane rek mooy ni ngëm gu lompañ nga am. Li loolu la wax ji wax. Naam, mu ne nag beneen bi, beneen mandarga, wa an tahmadahum ala rizqillah. Bokk na tamit li wane mandarga gi wane ni liman gi des na, mbokk jullit bi, liman gi lompañ na, mooy Yàlla wërsëgale. Yàlla mooy wërsëgale, keneen du wërsëgale. Amul kuy wërsëgale ku dul borom bi subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla nag wërsëg la, jox la wërsëg, ngay sant wërsëg googe, nga koy sant keneen, ngay sant keneen ci wërsëg googe, ngay sant keneen ci wërsëg googe. Yàlla lañu war a sant, delloo wërsëg gi ci Yàlla. Naam, loolee nag tekkiwul, mbokku jullit bi, ne koo xamante ni rafetal na, Yàlla def na ko sabab mu rafetal jëmee ci yow. Naam, moo xam façon rafetal gu mu mënti doon. Waaw, rafetal yaatu na, nekkul alal rek. Rafetal jëmee ci yow, kookee lislaam lu muy jàngale mooy lan? Ku ni mel danga koy sant, waaye nag danga koy sant, waaye da ngay xam ni bu sa liimaan dëgëree, da ngay xam ni mbir mi moomeelu Yàlla la, cosaan bi Yàlla la. Yàlla mooy jariñ, mooy lor. Waaw, Yàlla mooy jariñ, mooy maye, mooy xañ. Waaw, xewal googee Yàlla lañ koy delloo. Waaw, ndax Yàlla bu nekkuloon Yàlla, kookee du am ñeewante ci yow ba defal la li mu la defal. Yàlla mooy lu ñu wax rek, Allah huwa alladi xarraka qalba nahwak. Yàlla moo def xol bi am aw ñeewante jëm ca yow. Bu nekkul woon loole, loolu du am. Kon boog mbir mi dañ ko delloo ci Yàlla. Te nag xewal gu gën a mag koo xamante ni bu dañ ci war a sant Yàlla mooy lislaam. Waaw, mais da ngay jaaxle yow boo dee doomu Sénégal, ñuy wax naan diw bu nekkul woon diw, ñëpp yéeféer la ñuy nekk, kenn du jaamu Yàlla ci Sénégal. Loolu waxu neen la waay, mbokku jullit bi, loolee waxu neen la. Jullit gi ñu nekk jullit, di doomi Sénégal, nekk jullit, naam, jàng Alquran, jàng sunna, aw ci loolee di jaamu Yàlla, ku nekk kéem li nga xamante ni moom mu ngay def. Loolee yëpp xewalub Yàlla la, du diw, du diw. Diw boobu dee na ci deewandooga, dee na ca deewandooga. Est-ce que nit ñi dañoo l'islam gi dafa ba mu deewee rek, bis ba mu deewee la l'islam toxu ci nit ñi? Laata muy ñëw gane Sénégal, waaw, naam, laata muy ñëw 1849, nit ñi ngi woon ci l'islam ba moom mën a judd ci l'islam, ak yeneen ak yeneen, ya ixwaan, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon boog xéwal gu gën a mag gi la Yàlla may, def la jullit, nga xamante ni bu la bàyyi woon nga nekk yéeféer, aduna ak alaxira tos na. Au lieu nga delloo ko Yàlla, sant Yàlla, muy xéwal gu mag, nga koy sant diw, doomi diw, koo xamante ni boppam mënulu ko dara, ndax dundam, ndax nekkul woon ñu nekkal ko. Ba ko Yàlla nekkalee, xéwal gu mu mënti am ci àdduna, ci Yàlla la jógee. Waaw, ay tolof tolof dal ko, ay métit métit dal ko, munu ci dara. Ku ni men nga ne bu nekkul woon moom, waa Sénégal duñu nekk ay jullit. Waxi neen la waay, mbokk jullit bi, waxi neen la waay, mbokk jullit bi. Te loolee li muy wane mooy ngëm-ngëm koo xamante ni deltu na ginnaaw. I wallahi, mooy pas-pas koo xamante ni ndërmelu na. Loolu lay wane, wanewul leneen. Waaye bu nekkoon ni pas-pas bi leer na, ngëm-ngëm bi leer na, xewal go yëpp yi ñuy am dañ koy delloo ci Yàlla. Naam, wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Loolu la Yàlla wax. Amu leen benn xewal goo xamante ni yéen a ngi ci nekk, min ni'matin, moo xam gu rëy la, gu tuuti la, te xewalu Yàlla du tuuti, moo ko jullit bi, bu feeñ la, bu nëbbu la, amul xewal goo leen ni nekk lu dul ni ci Yàlla la jóge. Fa min Allahi, loolu la wax. Li mooy waxu Yàlla goo xamante ni daa jël du sempeeku. Leneen lu ñu wax waxi mbóosóor la. I wallahi, leneen lu ñu wax dañ ko fental seen bopp rek, dara wéru ci. I wallahi, naam. Waaye nag kon boog xéewal yi dañ koy delloo ci borom bi subhaana. Moom mooy muliha wa musdiha wal mun'im. Naam, moom mooy joxe boobee xéewal, moom borom bi, moom mooy mawlaaha, moo ko moom, keneen waruñu ko jox. Waaye nag dafa bokk ci liimaan gu dellu ginnaaw, gu deltu ginnaaw, bu feebal lool lool lool, xéewal lu Yàlla nga ci sant keneen. Loolu comme ni ñu la ko waxee, mbokk jullit bi, tekkiwul ni nag ku rafetal jëmee ci yow nga sant ko. Kan nax nag yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo waxoon moom alayhi salaatu wasalaam: man sanaa ilaykum maarufan, képp koo xamante ni defal na leen aw njëkk ak yiw, fa kaafi'uhu, ku ni men aha na ngeen ko fay loole. Waaw, ci yeneen xadis mu ne: fa in lam tajidu ma tukaafi'uuna, boo leen amul loo leen ko, fad'u lahu hatta taraw annakum qad kaafa'tumu. Boo leen ko mënul fay, na ngeen ko ñaanal ba jàpp ni ñaan wi de fay na ko. Yonent yi waxaat ci xadis beneen fi sunan: man lam yashkuri nnaas lam yashkurillah. Ku dul gërëm nit ñi du gërëm Yàlla. Waaye loolee tekkiwul nga jàpp ni moom moo xewal gi moom la, moom sabab rek la. Waaw, xam nga yow ku ne ci ñun am nga waajur gu góor, am nga waajur gu jigéen. Ku ne ci ñun Waajur jooju, ñaari waajur sabab lañu ci suñu ñëw àdduna. Ndax ñoom ñoo ñu bind? Déedéet, Yàlla moo ñu bind. Kazalika yeneen xewal yi nit mën na, Yàlla mën na ko jaarale ci aw nit, kookee dañ koy gërëm. Waaye nag xewal gi nag ci Yàlla la lañ koy askanale. Waaye ne diw bu nekkul woon moom lii du am, loolu wérul, mbokk jullit bi. Loolu Yàlla rek lañ koy, Yàlla rek, Yàlla rek la ñuy delloo xewal yi, mbokk jullit ñi. Asamalaak nag xewal gu mel ni lislaam. Waaw, ñu naan bu nekkul woon diw kenn du fi nekk jullit ak yu ni mel, loolu waxu neen la. Waaye mbokk jullit bi, na nit ñi dellu na nit ñi xoolaat seen bopp, xoolaat toogaay gi ñu am, xoolaat màggaay gi nga xamante ni Yàlla war na ko am ci xol yi, mbokk jullit bi. Yàlla, Yàlla, Yàlla du moroom, mbokk, bañ koy utal nen. Yàlla du moroom, mbokk jullit bi de. Yàlla dafa rëy, te booy julli da nga wax allahu akbar. Gis nga loolee lu muy tekki? Akbar, ku dégg làkk arab xam nga lu muy tekki. Naam, akbar mooy lan? Moo gën a rëy lépp. Loolu moo tax waxu sax allahu akbar min kaza wala kaza, moo gën a rëy lii wala lii. Akbar hadafa al mutaallaq, akbar min kulli shay. Ku ni mel nag, waaw, xéwali nañ ko delloo ca moom, moom borom bi subhanahu wa taala. Naam, ginnaaw loolee nag muy wax ñetteelu mandarga guy wone liimaan goo xamante ni lompoñ na. Naam, mu ne wan tazummahum ala ma lam yu'tika Allah. Bokk na ci liimaan gu dellu ginnaaw ngay ŋaññi nit ñi ci lan? Ci wërsëg goo xamante ni Yàlla defalu la ko, loo xamante ni Yàlla moo la ko joxul, nga leen ŋaññi ci loolee. Mooy ni boo soxla benn mbir ci ñoom wala yu ni mel, Yàlla dogal ni loolee ñëwul, loolee amoo ko, bu leen ŋaññi. Xamal ni lii Yàlla mooy al mu'ti wal maani, moom mooy joxe, mooy xañ, moo la xañ loole, moo nga muñ, nga muñ. Waaye di na nit ñi nangam ak sangam, loolee amul. Yàlla moo dogal ni loolee jotoo ko, Yàlla moo dogal ni loolee amoo ko, li nga doon wut, li nga doon sàkku amoo ko, nga muñ loole. Waaye boo fa nekkee rek naan nit ñi nangam ak sangam, loole li muy wane mooy ni gëm gi nga waroon gëm Yàlla ak ndogalam, ne lépp loo xamante ni xew na ci ndogalu borom bi la am, nga muñ, gëm googee des na, lu lompañ la. Waaw. Ginnaaw loolee nag mu wax wax ju am solo, bokk jullit bi, mu wax wax ju am solo mooy lan? Mu ne inna risqa Allahi laa yajurruhu xirsu xaris. Wërsëgu Yàlla, wërsëgu Yàlla du la ko xëccal, du la ko xëccal. Naam, xer ab xer goo xamante ni aju xer gi xer na, loolu du yokk dara ci wërsëgam. Du da ngay xer ci mbir mi moo tax ngay am mbir mi, nga am wërsëg bi ngay sàkku, déedéet. Du xer gi nga xer. Wala yarduduhu karahiyat alkaarih. Waaye wërsëg gi Yàlla dogal ni di nga ci jot, naam, du ko dàq bañ gi nga xamante ni aji bañ gi bañ na xewal googu nga jot ci. Loole ci tënk mooy lan? Mooy li Yàlla dogal ni di nga ci jot, di nga ci jot. Li Yàlla dogal ni doo ci jot, munoo xër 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 xër, góorgóorlu góorgóorlu ba jot ci, abadan. Li Yàlla dogal ni di nga ci jot, nit munu ko bañ a bañ a bañ ba doo ci jot. Kon koo xamante ni lii nekk na sa xol, da ngay am dal, da ngay am dal, xam ni li nga war a am ci àdduna, muy lekk, muy naan, muy lu lay ay yére yu lay sànq, muy dëkkuwaay, muy soxna, muy doom, muy place, muy palto, lu mu mënti doon. Naam, lu mu loolu amruhu maqdur, Yàlla dogal na ko ba pare. Kenn mënul taxaw ne kii du yegg fii, kii naa ko nangam ak sangam, naa def nangam ak sangam ba doo ca yegg. Bu nekkee Yàlla dogal na danga ca yegg, amul. Waaye loo xamante ni Yàlla nee na doo ci am, doo ko am, doo fa yegg, doo ko am, doo ko am. Munoo xër a xër a xër a xër, daje ay nit, dajale ay nit pour yegg fa wala am ko ba am ko, abadan. Waaw. Lii nag wax ji day gën a feddali li jiitu woon. Waaw, day gën a feddali li jiitu woon, mooy ni nit ñi moomuñu mbiri, moomuñu ci dara, yoruñu ci dara. At tasarruf lillah, Yàlla mooy doxal mbiri, moom kot, moom kot mooy doxal àdduna gi. Waaw. Lii nag dafa war a nekk loo xam da ngay gis koo xamante ni bëgg na wërsëg, waaw, lu ne guddeeg bëccëg fanaanalul yenn lu te sax yemul foofee, day ay pexe lay dégg, ay pexe naxeeg na wuru jëg, wax lu dul dëgg ak na wane lu nekkul ca moom, ak jàpp ne loolee dina ko may loole lu mu bëgg. Loole du la ko may bu nekkee ni Yàlla Dogalul ni doo ko am, doo ko mës a am. Waaw. Da ngay gis beneen nit boo xamante ni dafay iñaane nit, lu ne dina ko def ay pexe, lu ne ay pexe, lu ne ay pexe pour lan? Pour nit ki bañ a yegg fee wala bañ a am lii. Ñoo xam ñooy liggéeyandoo, ñooy jàngandoo, ñoo xam ñu ngi nekk ci benn ëtt, benn bokk benn ëtt muy kër, moo xam xatta ci daawa, ay lu ne, xatta ci woote ci yoonu Yàlla, nga xam ni dañ ko waroon def ngir Yàlla rek, bañ ci wut place ak palto ak tur, lu ne dañ ko. Waaye koo xamante ni Yàlla dogal na ni lii di nga ko am, fii di nga ko yegg, naam, nit ñi bañ ko, ñoom ñëpp buñ ko bañoon, du tax nga bañ ca yegg. Waaw. Nit ñi moomuñu dara. Li yonent bi waxoon Ibn Abbas rek, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nit ñi jinne ñëpp bu ñu daje woon ngir jëriñ la ci benn mbir boo xam ne Yàlla dogalu ko, duñ la ci jëriñ tus. Waaye nit ñëpp bu ñu daje woon ngir lor la ci benn mbir te Yàlla dogalul ni loolee dalay dal, dara dool ci dal. Ku ni mel nag day xol bi day dal, xel bi day dal, muy dox ci kaw suuf. Waaw, ku ni mel. Waaye boo melul noonu rek, xamal ni limaan gi lompañ na. Bokku jullit wi, hadis bi dañ ci jàng ni kenn warul kontaan loo nit ñi ci loo xamante ni mer bu Yàlla la. Du wax, du doxin, du solin, du toogaay, du dara loo xamante ni war nga ko def nga xam ni lii mer bu Yàlla da ciy jóge, waaye yaa ngi ci wut bànneexu nit ñi. Déedéet, waaw, déedéet, loole warul. Loole lu muy wane limaan goo xamante ni dëgërul. Kon boog loo ciy dégg mooy ni koo xamante ni moom mu ngi def loo xamante ni Yàlla da ko gërëm, Yàlla da ko bëgg, même bu nit ñi mere, moom day def loole, day wax loole, day taxawee loole. Loole li mu wane mooy limaan gu nekk bu dëgër këcc la yore. Yàlla nañ ko Yàlla may. Naam, tafaddal ya waladi. Tafaddal ya walad.
وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. رواه ابن حبان في صحيحه.
Ginnaaw loolee mu indiwaat beneen xadis boo xamante ni boroom xam-xam yi werante nañu ci xadis bi, ndax waxu Aïcha la wala waxu bi yonent bi la, salawaatu rabbi wa salaamu. Ñeneen ñu ne waxu bi Aïcha la radiyallahu anha, ñeneen ne waxu bi yonent bi la, wér na ni yonent bee ko wax, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Xadis bi lu muy wax mu ne man iltamasa, képp koo xamante mu ngi sàkku ridallah bi saxati naas, mu ngi sàkku ngërmande Yàlla ci loo xamante ni dafay merloo nit ñi. Loolee lu muy tekki mooy ni yow du da ngay mbébét merloo nit ñi, waaye bu nekkee ni li Yàlla dogal, li Yàlla yoonal, loole nit ñi bugguñu ko, loole nit ñi bugguñu ko. Ku ci nekk dañ la ŋàññ, dañ la xas, dañ la dëkkal foo xamante ni baaxul, dañuy jëflante ak yow jëflante koo xamante ni safaan la, waaye yow nga def ko ngir ut ci ngërmande borom bi, même bu nekkee nit ñi dañ lay mere, même bu nekkee nit ñi dañ lay mere. Loole yonent bi wax wala Aïcha wax ni ku ni men radiya, lu mu ci am mooy radiyallahu anhu wa arda anhu nnas. Yàlla dina kontaan ca moom, Yàlla dina kontaan ca moom, te it Yàlla dina def ba nit ñi kontaan ci moom. Waaw. Koo xamante ni mbir yi ngi lii boo ko defee Yàlla moo ko dogal, yoonal ko, woole ca, naam, waaye boo ko defee nit ñi dañuy mer. Ñaata ci ay nit ñoo nekk ci ay bureau di liggéey, ñi fa nekk chef contre yéen yi bugguñu ko sol solu l'islam gi. Yow daal na nga sol comme tubaab bi, cravate, soli veste ki costume, anaam sikkim bi nga raay raaye ko, boo ko mënee wat sa moo gën, tubé bi nga buubal ko, naam, jigéen ñi nga ne leen jàpp loxo, loolu la bëgg. Yow nga ñëw fa menu l'islam, ñoom ñu jiite foofee nekk di ruumalaat ay wax, léeg-léeg dàq rek lañ mën, buñ ko mënoon dañ lay dàq, waaye kookee dëgër ci loole.
Da ngay dem a dem ba nga xamante ñi fay liggéey ñoo ñëpp moom la ñuy wóolu. Waaw, Yàlla day kontaan ca moom, ci dëgg la, day kontaan ci moom, te nit ñi moom la ñuy wóolu. Mën nañu dem sax ba ki jiite woon loolee di rumalaat loole del ci ginnaaw. Waaye boo doo koo xamante bu ne hëpp rek nga bàyyi wat sikkim bi ba daa buubal say tubay di jox naan ànd ak jigéen ñi di fet. Yaa axwaan, muskila muskila, du noonu mbokk jullit bi, du noonu. Nit ki da ngay dëgër ci li nga nekk, surtout nag li nga nekk bu nekkee ni moom la Yàlla sant nga nekk ci, dëgër ci ne këj, dëgër ci ne këj. Ku ni men Yàlla guddi na ba aha gudd na wala gàtt na, Yàlla dina kon, Yàlla day kontaan ci moom, te dina def nit ña baax ña dañ kontaan ci moom. Waaw, nit ña baax ña dañ kontaan ci ñoom. Waaw. Mu ne waman iltamasa rida nnaas, waaye képp koo xamante ni moom li muy ut mooy ngërmande nit ñi, nit ñi kontaan ca moom, bég ca moom. Waaw, naam, bi saxatillah, même bu nekkee ni loolee mu ngi koy amee ci lan? Ci merloo Yàlla. La ilaha illallah. Même bu nekkee ni ngir dab rek bànneexu nit ñi ak la neex nit ñi da koy ne, bu nekkee ni loolee mu ngi koy amee ci lan? Ci mooy Yàlla, ci merloo Yàlla, loolu baax na ci moom, loolee baax na. Mu ne kookee lan la ko Yàlla defee? Saxita allahu alayhi, loolee rek alkande la, Yàlla da koy mere. Waaye du yem ca loole, wasqata alayhi nas, wasqata alayhi, tey dem ba nit ñi dañ koy jéppi. Ñaata ci ay nit ñoo yore loo xamante ni mën nañ ci liggéeyal lislaam, mën nañ ci dooleel lislaam, ñu yor lu neex ma Sàmba ma Demba, liggéeyoon ci lislaam, yore lenge dëkk lëmb nga jiite ko, wala quartier wala kër wala lu ni mel, mën ci dimbali lislaam. Ndax nag jullit dëggi-dëggi jullit, lu ko Yàlla may, lu mu ci njëkk xalaat, lii lan laa ci liggéeyal lislaam. Bu nekkee doom, bu nekkee xel, bu nekkee jot, bu nekkee kattan, bu nekkee nguur, lu mu ci njëkk xalaat du bànneexu, déedéet, waaye lan la ci mën a liggéeyal lislaam. Ndax nag lislaam moom la jël mu nekk xolam. Naam, loolu lay njëkk xalaat. Poste buñ ko tabbi tabb, moo xam day jàngale, directeur la, wala day jàngale ci école, wala li muy njëkk xalaat buy dem ci affectation boobu, bu ma demee foofu nan la cay liggéeyal lislaam. Koo koy jullit, mbokk jullit bi, koo koy jullit tigi tigi. Waaye Yàlla may la loole, yow ngay ut lu neex nit ñi, ñoo xamante ni li leen neex neexul Yàlla, bëggu ko, gërëmu ko. Ñooñu bëri nañu, waaye mujjantal bi fan la? Wiri wiri njariñ naar ndaar yi mooy ni saxit allahu alayhim wa asqata annaasa alayhim. Yàlla mere na leen ci jëf joojo, ndax ku def lu bon Yàlla mere la. Waaye dem nañ ba nit ñi jëppi leen. Waaw, waaye jullit bi nag du noonu. Jullit bi moom day xam ni Yàlla rek, Yàlla rek mooy koo xamante ni bu la taggee, tagg googee taar la ci yow. Yàlla rek mooy koo xamante ni bu la ŋàññee, ŋàññi googee aha lu lay ñaawal la. Nit ñi seen tagg ak seen ŋàññi loolu amul solo. Tey jii boo waxee lu leen neex, doxee lu leen neex, ñu tàccu la, naam, tagg la. Ëllëg nga wax safaan bi, ñu xas la. Kon ñu ni men, ñu ni men bu leen sax faale, ñu ni men bu leen sax faale. Waaw, gis nga waykatu arab bi dafa waxoon wax ju am solo koo xamante ni moo war a dox diggante jullit bi ak Yàlla subhanahu wa taala. Jullit bi noonu la war a doxee, même bu nekk ni moom ci keneen la ko wax, ci mindaafoon, waaye loolee yellul li mu wax, yellul ñu wax ko ci kenn ku dul ci Yàlla. Mooy lan? Dafa wax ju am solo, mu ne muy wax mu ne walay walaytaka taxlu wal xayaatu mariratun. Aka neexoon, aka neexoon, mooy boo doon firi ci wolof rek, aka neexoon nga kontaan sama digganteeg yow neex, aka neexoon sama digganteeg yow neex, waaye adduna bi yëpp, sama dund gi yëpp mu metti, waaye sama digganteeg yow moom neex na. Moo ni jullit bi aka neex sa digganteeg borom bi aha neex, mooy yaa ngi koy jaamu mu gërëm jaamu googe, même bu nekkee sa dund gi yëpp mariira, mu ngi wax xat. Waaw, sa digganteeg borom bi daal bu muccee ayib jeex na, leneen amul solo. Wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu. Aka neexoon nga kontaan yow borom bi, même bu nekkee mu daa foon yëpp mere nañ ma. Aka neexoon loolu, ñi la ñëpp mere, bokk jullit ñi ne la ñëpp mere. Bul ut lu neex nit, utal lu neex borom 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 nit ñi, muy Allah. Wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu. Aka neexoon nga kontaan yow borom bi, nit ñi na même bu nekkee ñun ñëpp mer nañu. Fa la yam, déedéet. Mu ne walayta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu. Allahu akbar. Mu ne aka neexoon.
Aka neexoon li dox sama diggante ak yow nekk loo xamante ni luy dund la. Aka neexoon loolu, même bu nekkee sama diggante ak nit ñëpp xaraab la, mooy dafa yàqu. Ida saxa minka alwud fal kullu hayyinun. Bu nekkee ni yow bëgg nga ma bëgg gu wér, lépp leneen ni dafa yomb, dafa yoyof. Meru nit ñeeg seen nangam ak sangam day woyof. Boo ma bëggee rek, leneen lépp day woyof. Wal kul, mu ne wa kullu alladi fawqa turaab turaabu. Ndax nag li lépp loo xamante ni yaa ngi ko fekk ci kaw suuf, suuf rek la. Doomu aadama yi suuf lañ leen bindee, du ñu dara, du ñu dara, du ñu dara. Jullit noonu lay demee. Waaye di xool lu neex nit ñi, même bu nekkee ni day merloo Yàlla, garaawul, garaawul, garaawul. Loolee jullit du demee noonu, mbokk jullit bi de. Waaw, ala kulli haal, hadis bi daal li muy jàngale, mbokk jullit, mooy ni jullit bi, waaw, jullit bi dafa war ca moom mu ragal Yàlla subhanahu wa taala, dëgg-dëgg ragal, ragal goo xamante ni moom la jiital ci ragal gi mu ragal nit ñi. Looloo war ci man ak yow, mbokk jullit bi. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ko, ñaan Yàlla mu musal ñu ci topp bànneexu bakken, suñu bànneexu bakken wala bànneexu bakkenu keneen. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teg suñu tànk ci siraat al mustaqim, dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dimbali ñu ba ñu dund Alquran ak sunna dëggi-dëggi dund, ba mu yëbb ci suñuy wax, suñuy jëf, li feeñ ak li nëbbu. Naam, mu may ñu it ba ñu dee ci loolee. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana, suñu waajur yu jiitu mu baal leen, jéggal leen seeni bakkaar, tabbil leen ajana, ñoom mboolem jullit yi nekk barzaq. Def suñu dëkk boobee di Sénégal dëkku jàmm, dëkku jullit, dëkku lislaam, dëkku tawxid, dëkku sunna, dëkku xam-xam, dëkku jàmm, dëkk goo xamante ni ñi fa nekk dinañ am koom goo xamante ni dina leen doy si seeni mbir, ba ñu jaamu Yàlla, gërëm ci Borom bi subhanahu wa taala. Defal ko mbooleem dëkku jullit ñi. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.